Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi di Touba Mbella TV, seen mbokk Modou Makhtar Diop Gana 2 nekk ci rajo Benno FM Touba, yore communication bu Cheikh Gana Messere Makhtar. Maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, te ñaan sama kàddu fekk yéen ñëpp ci jàmm. Mbokk yi, ñoo ngi tey ci alxames ji nga xam ne moom la ñu doon woote, muy 17 mars, yemoo 13 fan ci weeru baraxlu, di bis bi ñu sant borom daaru, di ko gàttandoo màggalu borom Daaru Muxti, te Cheikh Gana Messere Makhtar di ko amal. Te tudde bis bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye nag da ci delloowaat njukkal, waaye di ci ñaanalaat waaye juróom bu baax wa sëriñam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Makhtar. Bis bi nag fii ñu koy amale tey nag, bii bis mooy première édition ci Daaru Muxti, ci kër Cheikh Gana Messere bi, kër gi nga xam ne moom la fi liggéey ci 6 weer jàpp 7, sanc ko ren nag ci màggalu Daaru Muxti gi, fas yéene fee màggale bis Maam Thierno Birahim bi, amal bis bu am solo boo xam ne daf koo gàttandoo li nga xam ne mooy bisub Maam Thierno Birahim bi, mu tudde ko Sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ànd ko nag ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim ak seex yi. Booba ak léegi biñ ko sancee ci benn fan rajo ak léegi it, mën nañu wax ne sëti Sëriñ Tuubaa yi fu nekk kilifa bàyyikoo na fa ñëw fekk Cheikh Gana Messere fii, fu nekk kilifa bàyyikoo na fa ñëw fekk Sëriñ Gana, ànd ak moom li nga xamante ne bi mooy bis bi nga xam ne ci lay gàttandu Maam Thierno Birahim, di ko ci sant, tudde ko Sëriñ Modou Kara. Sëriñ Gana nag, liggéey bi it mu ànd ko ak mboolem cellules yi nga xam ne ñoo ŋànk soppe yi, ci njiital Sëriñ Ousmane Kama mi nga xam ne moo jiite fédération bi, nga xam ne moom ak sëñ Maam Cheikh Fall ak sëñ Dawda Ndiaye ak sëñ Babacar ak sëñ Dame Diop, sëñ Modou Dianka, ñoom ñëpp ñu bokk ci liggéey groupe bi nga xaaye mooy groupe bu mag bi. Waaye biñ ko seetee it ñu gis ne comme groupe yi bari nañ, def fédération, ñu def fédération, sëñ Ousmane Kama nekk jëwriñu fédération bi. Sant sëñ Mbacke Diop mi nga xaayit moo sos liggéey bi ba liggéey bi egsi fii tey. Nga xam ne tey bu ñu mënee wax soppee Sëriñ Gana ci réseaux sociaux yi, dana suñu xel yëpp dana dem ci jëmm ju tedd jooju nga xamante ne mooy sëñ Mbacke Diop. Taxawaay yooyu nga xaye sëñ Mbacke Diop def na ko tey ba liggéey bi egsi fii. Waaye Cheikh Ousmane Kama it bu mu dikkee moom it liggéey bi gis nañ taxawaay bi mu ci def ak taaral gëm taaralaat li nga xaye mooy soppe yi, defaat ci xalaat yu am solo, waaye taxawalaat ci liggéey bu am solo boo xam ne tey fii liggéey bi egsi lépp ci xalaatam yu rafet ak bëggam lu baax ak xam jubluwaayu sëriñ bi rek tax mu def ko. Ñu amal fédération ci njiital sëñ Ousmane Kama, waaye sëriñ da maam Cheikh Fall nekk vice président bi. Ñu ànd ko ay groupe yu baree bari yoo xam ne fasanti ko nañ ci dëkk bi, réew mi ak bitim réew, fenn fu nekk ñu nekk fa. Bis bii nga xam ne ñu ngi ko doon waajal, biñ koy waajal, sëñ Ousmane Kama mi jëwriñ fédération bi moo ñëw teewal soppe yi. Waaye tey jii soppe yëpp ñëw nañu dikk ànd ak sëriñ Gana li nga xam ne moo nekk bis bi. Tax na niñ ko waxee woon, bu ñu xëyee alxuraan ak xasaayid lañuy jàng, ñaan la ko sëñ Modou Makhtar. 16 heures danañ fi amal njàngum xasaayid, waaye nag biñ julee tàkkusaan ci la ñuy amal cérémonie bi. Ñu ci sàkku teewaayu taalibe yëpp, di ci sàkku teewaayu jullit yëpp. Xam naa incha Allah ñu ngi séntu kilifa yaa ngi ñëw nag, waaye nag 17 heures moo nekk programme bi nga xam ne ci la ñuy tàmbali, muy tàmbali cérémonie officielle bi. Soppe yi nag ñoom ñu jiit nañ fi man ñetti fan nekk fi. Sëñ Ousmane Kama mi jiite fédération bi moom ñëw na ànd ak mboolem soppe yëpp, ñuy taxawu kër gi. Luñ fi war a liggéey wala luñ fi war a taxaw, soppe yi laxasaayu dikk ànd ko Cheikh Gana tekk di ko taxawu. Ñaanal bu baax nag soxna Maam Jaara Mbàkke mi nga xay mu ne ci kër gi, ndax Cheikh Gana bu liggéeyee kër Thierno Birahim, këru Daaru yàllu na, ndax soxna Jaara mi mu yar sëñ Modou Makhtar ko jur, Cheikh Awa Balla ko jur, Maam Thierno maamam. Kon bul taxawalee kër gu mel nii ci Daaru Muxti, andi fi sërëb Thierno Birahim, màggale fi bisu Maam Thierno Birahim, gàcce ngalaama Cheikh Gana. Kon noo ngi ñaan su borom mu sàmm ko te sàmmal ko njabootam, nuyu siyaar soxna Ndeela mi jiitu ci kër gi ak soxna moom ak soxna Bali, ndax ñoom ñëpp it taxaw nañu soxna si, ànd nañu ak moom ba liggéey bi nga xam te am na, gis nañ taxawaay bi nga xam def nañ ko ci. Kon ñoom it ñoo ngi leen dooleel ak cant ak ngërëm ak ñaan. Loolu daal jàpp naa ne mooy li nga xamante ne bi mën na ko nañ ko doon wax. Kilifa yi ñu ngi ñëw par ndànk dem ak dikkaat. Xam naa incha Allah rabbil alamin ci kanam tuuti incha Allah danañu am lenn ci ay reportage yoo xam ne dañ ko amal ci biir kër gi, ci lenn ci ay témoignage, lenn ci ay reportage ci bokk yi nga xaay ñi ngi fi. Loolu daal xam naa incha Allah rabbil alamin bu ko defee ci kanam tuuti ñu mën a jël bokk yi nga xaay ñi ngi ci biir, am ci ñoom lenn ci ay témoignage, ñu mën koo seere ci bisu Cheikh Gana Messere Makhtar bi. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci Touba Mbella TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar. Noo ngi fii ci kër Cheikh Gana Messere Makhtar, ci bis bi nga xam ne moom la doon woote, muy bisum ngontu, bis boo xaay dafay gàttandoo borom Daaru Muxti. Tey jii ci alxames ji yemoo 17 mars, 13 fan ci weeru baraxlu. Noo ngi taxaw ak sëñ Ahmadou Dia di jànkatu xasaayid, ñëpp xam ko ci yoon wi, xam digganteem ak Cheikh Gana, xam digganteem ak yoon wi. Dañ koy daal di bàyyee kaddu gi rek mu ñëwal lu ci bis bu sell bi nga xaay ci lañ nekk, di ci fàttaliku dund ak liggéey ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum sëñ Mouhamadul Mokhtar, Noo ngi lay ziar baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay ci Mbella TV bi nga xamante ne nii ci nga nu jox ngir ñu ci wax, di wax ci kër Alaaji Ngana Messere moom Serigne Touba. Nu koy ñaanal yal na Yàlla barkeel barab bi, lafal ko cat ba lim yéene liggéeyal Sëñ Touba lépp mu àggale ko. Alaaji Ngana Messere daal noo ngi fii ci këram, waaye ni ñu fi nekkee itam jànkati alxuraan yaa ngi jàng alxuraan, ñii di jàng xasaayid yi, waaye ñuy waajal ngont moo xamante ni nii mu bëgg cee dajale kilifa yëpp. Waaye nag généralu Serigne Touba muy sëñ Modou Kara Mbacké ñoo ngi koy séntu te di ko ñaanal suñu borom sàmm ko, defal ko jàmm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Thierno nag buñ dee gàttandu bisam, Alaaji Ngana Messere di ko gàttandu fii ci këram, loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax maam Thierno la ñu dénkoon borom maqaama, am nay karaama, wax leen jaaraama maam Thierno Faty moo njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, waat naa ni yaay gor maam Thierno Faty. Waaye nag bu ñu fi nekkee nag ñu tudd ci Alaaji Cubb Géy, ñu bokk ci staffam, dinañ ko tudd te dinañ ko ñaanal. Yal na ko Yàlla sàmm Alaaji Cubb Géy, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm. Noo ngi fii ci kër Alaaji Ngana Messere Maxtaar mi nga xam ni mooy waxtaane si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Ngana nag ku ko xam xam ko ci minal xaddiimi ilal xaddiimi, waaye Alaaji Cubb Géy ñoo ngi ñaan teraangaam yal na gën di yokk, suñ borom sàmm ko, defal ko jàmm ba lim yéenee liggéeyal yoon wi lépp mu def ko. Ndax Kazu Rajab gii nu génn kat def na ci taxawaay bu mat boo xam ne àdduna bépp mën na koo seere. Ñoo ngi koy seere nag fii ci kër Alaaji Ngana Messere mi nga xam ne mooy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di gàttandul nag borom daaru bis bii nga xamante ne lay def ngont moo xam ne sëñ Modou Kara Noreyni nag moo koy teewe. Ñuy ñaanal nag Alaaji Cubb Géy, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.
Aouzu billahi min asheytaan rajim wa inni aouzu bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaat sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke borom Tuubaa. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel télé bu mag bi di Touba Mbella TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax tawfeexu sëriñ bi. Di leen wax ni ñoo ngi fii Daarul Muxti, kër Alaaji Gana Messere Al Muxtaar, coobare Sëriñ Touba. Ñoo ngi fii ci daaraam tey ngir wàccaayu màggalu Daarul Muxti, tey di alxames le 17 mars atum 2022. Bisub tey bii nag mu ciy gàttandu màggal gi, di ci wax ni da ci def ngontum borom Daarul Muxti, waaye fas yéene ñaanal sëriñam bu tedd ba, sëriñ Mouhamadul Makhtar Mbacke moom Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Birahim. Nga xam ni képp ku ko xam xam kook sëriñ Gana mu doon baayam, waaye doon sëriñam, doon koo xam ni moo ko tax tey li mu doon tey mu doon ko ba ñëpp xam ni sëñ Gana liggéeykatub sëñ Tuubaa la. Waaye nag mu dolli ci leneen, muy delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni. Sëriñ Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni nag ku ko xam xam ni nit la koo xam ni sëriñ bi rekk ko ñor, mu doon soldaaru borom Touba. Tey nag moo fi dajale mbooleem soppe yi ñu nekk fii tey kër sëriñ Gana, di ci woo mbooleem ab soppe boo xam ni yaa ngi bàyyi xel liggéey bi nga xam ni moom la sëñ Gana di liggéeyal Xaadim Rasul. Ndax day mel ni soppe yi tàmbali nañoo ñëw ci njiital Serigne Ousmane Kama mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bu soppe yi Serigne Gana Messere Mokhtar, nga xam ne ñëw na ci suba teel, ànd kook Serigne Massamba Ndiaye soldaaru Serigne Gana, Serigne Latir Ndiaye mi nga xam ne moo jiite organisation bu soppee Serigne Gana mi ngi fi, ak Serigne Modou Ngom Baye Fall, Serigne Daouda Ndiaye Gana, ndongali Dame Diop Taysir nga xam ni moo nekk ci kàddu gi di wax, doon porte parole bu fédération bu soppee Serigne Gana, Serigne Khadim Mbacke Balla Dior nga xam ni ku ko xam-xam ne ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite groupe bu soppee Serigne Gana ci la bokk, moom itam mi ngi fi. Serigne Mahamadul Makhtar Diop Gana numéro 2, ku ko xam xam ni moom itam mi ngi fi, moom nga xam ni moo nekk yor kàddu Serigne Gana waaye nekk coordonnateur u liggéey bi. Sunu yaay Soda Sarr mi nga xam ni moo jiite fédération bi muy jigéen ñi, moom itam xam ngeen ni moom itam mi ngi ci jataay bi ànd ak soxna Mbenn Kama ak boolem soxna yi nga xam ni ñoo fi nekk yëpp. Suñu baay Modou Ñang tamit mi ngi fi. Baay Modou Ñang ku ko xam xam ni mooy waajuru Serigne Bassirou Ñang mi nga xam ni moo jiite social bu soppee Serigne Gana. Kon daal bokk yi ñoo ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, di woo mbooleem ku dib soppee te Yàlla dogal nga bëgg a ñëw màggal Daarul Muxti, invité nañ la fii ci kër Serigne Gana ñu ànd liggéey mi. Ndax Serigne Gana dafa wax ni mbooleem organisation bi nga xam ni moo jëm ci soppe yi, mboolem organisation bi nga xam ne moo jëm ci màggal gi, lépp ci loxol soppe yi la ko teg. Nee na kenn du fi àndale benn bant boo xam ni soppe yi joxuñu la ci ndigal, ñoo yor organisation bi yëpp. Kon ñoo ngi woo soppe yëpp di ñaan ci baaxuk Sëñ Tuubaa nag yàlla na liggéey bi sëriñ bi gërëm ko te sëriñ bi ñu defe ko ni ko xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon noo ngi woo ñëpp di jaajëfal ñëpp.
Di santaan ñëpp, di ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa, yàlla na sëriñ bi àggale liggéey bi, barke Xaadim Rasul.